بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man ihtada bi hadiyi wa sanna bi sunnati ila yawmi din. Annabiyu allasi ursilahu rahmata arsalahu llahu tabaraka wa taala rahmatan li jamii al bashar, arsalahu li yuxrijana min ibadati al ibad ila ibadati rabbil ibad, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi wa man ihtada bi hadiyi wa sanna bi sunnati ila yawmi din. Wa ba'd, fa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ixwatal kiram, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar fu ngeen mën a nekk. Ñu leen di ndokkeel ci weeru tedd wi di weeru yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne li gën a not ci boroom xam-xam yi wax nañ ne ci weer wi la juddu, ci la gën a jamono, muy mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nag nekk koo xam ne teraanga bani bashar la, Yàlla tabaraka wa taala ci boppam moo ko yónni. Arsalahu rabbul ibad li yuxrija al ibad min ibadati al ibad. Yàlla moo ko yónni ngir mu génne jaamu Yàlla yi ci ñu jaamu ab jaam, waaye mu yóbbu leen ci ñuy jaamu ki nga xam ne mooy borom jaam ñi subhanahu wa taala. Yàlla tabaraka wa taala yónni na ko rahmatan lil alamin, wa ma arsalnaak illa rahmatan lil alamin. Yónni ma la dul nga nekk yërmande ci li nga xam ne mooy mbindeef yi. Ku ne xam na ne baatu foofu wa ma arsalnaak illa rahmatan, loolu takk la boo xam ne dafa mel ni Yàlla daf ko bëgg a wax subhanahu wa taala, yónni ma la ludul rek yërmande ci jaam yi, ci mbindeef yi. Mu doon jëmm joo xam ne jëmm ju màgg, doon jëmm ju mat sallallahu alayhi wa sallam, waaye mu nekk teraanga ci mboolem koo xam ne gëm nga Yàlla. Xam nga ne borom bi subhanahu wa taala nee na laqad manna allahu ala almuminin is baasa fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Alman mooy xéewal goo xam ne defaloo sa borom subhanahu wa taala mu jox la ko, te Yàlla nee na tabaraka wa taala yonent bi ci boppam alman la, mooy xéewal goo xam ne defu leen lu tax Yàlla jox leen ko. Kon Yàlla ci mbaaxam rek la ñu joxee sallallahu alayhi wa sallam, loolu mooy alman na. Ndax mu ne yónni na ab yonent boo xam ne ci yéen la bokk, yéen banil bashar, yéen doomu aadama, yonent bi ci yéen la bokk. Waaye mu ñëw di jàngat ay aayaati borom bi subhanahu wa taala, waaye mu leen di taskiya, di leen seetal ci jaamu xërëm geeg bokkaale gi, ba ngeen nekk mujj ay jaam yu set wecc yoo xam ne dañuy wéetal Yàlla tabaraka wa taala di ko jaam. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci boppam dafa am njariñ fii xayaati wa ba'da mamaati, ak dafa am ak dundam dafa am njariñ, ak génn àddinaam dafa am njariñ sallallahu alayhi wa sallam. Kon jëmm jooju ku jara bàyyi xel la saa su ne, rawatina nag bu weeram wi delsee ñu wax leen ci li nga xam ne mooy ay sifaatam. Moom day Muhammad sallallahu alayhi wa sallam huwa al azam, mooy ki gën a màgg, koo xam ne wallahi te moom day yey na mu gën a màgg, ndax Yàlla tabaraka wa taala moo ko tànn ci mbooleem yonent yi, mu def ko mu mottale leen. Waaye arsalahu rabbuhu rahmatul alamin, Yàlla daf ko yónni mu nekk yërmande ci mbooleem mbindeef yi, li yuxrija naasa min adulumaat ila nuur, ngir mu génne nit ñi ci lëndëm yóbbu leen ci leer. Xam nga ne doomu aadama yi dañuy dund ci lëndëm, saa wuñ àndut ak ngëm Yàlla ñi ngi dund ci la ak lëndëm di tëñaxu. Saa wuñ demee ba ngëm Yàlla gi leen Yàlla tabaraka taala joxoon tam bu demee ba yàqu ci kaw suuf wala bari lu ko jàppal ne ñu ngi dund ci lëndëm. Li nga xam ne mooy ak leer te wóor mooy li yonent bi indi woon sallallahu alayhi wa sallam, ñu di ci dund ne dund gu wér a wér. Su boobaa ñu xam ne kon kat ñi ngi dox ci leer, waaye su dul noonu rek nekkuñ ca la baax. La Sëriñ Tuba Ahmad Cheikh Ahmadou Khadim ridwaan laa li di wax naan alxayru fii maxtaarahu lmuxtaaru laa fi lladi nufusukum taxtaaru. Sëriñ Tuba nee na yiw bi ak li baax lépp mi ngi nekk ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam indi ko tànn ko, waaye du li seen bakkan yi tànn. Te ñun nag boo xoolee ni ñuy dundee jamono ji, li ëpp ci ñun mooy daanaka li suñ bakkan tànn rek moom la ñuy demee, li seen bakkan tànn moom la ñuy waxee, li seen bakkan tànn moom la ñuy jëfee, li seen bakkan tànn moom la ñuy bëggee, moom la ñuy bañee. Léegi daal bakkan bi moom am na doole lool ci suñu dund, te moo ne day du woon noonu. Sëriñ bi day nee na du li bakkan bi tànn, waaye li Muxtaar tànn mooy yonent bi alayhi salaatu salaam indi ko, loolaay la gën. Kon ku ci nekk war naa xam loola te dox ca loola. Waaye jamono ji jaxasoo na lool, doy na waar. Hawaa u nafsi dafa doy waar, fu mu duggee ci mbir rek yàq la fay def. Kon mbokk yi, yonent boobu innahu al a'zam, fa ida kaana fi l bashariya man yastahiqu al izma fa huwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Huwa kalaamu ulamaa al gharbi al munsifin. Ñoom dañoo wax ne yonent bi alayhi salaatu salaam mooy ku màgg ci mbindeef yi. Su fekkee am koo xam ne ku màgg, ku yere màggal dëgg, nee na yonent bi alayhi salaatu salaam lay doon. Loolu nag mustasrixoon yu bari bind nañ ci moom, mustasrixoon ñoo ko bind. Bu ko defee moom day yonent bi alayhi salaatu salaam, waa xar bu yeeg jullit yeeg ñépp nangul nañ ko gëm, rawatina bu dee jullit yi ñoom gëm nañ ko, màggal nañ ko, wormaal nañ ko, jox nañ ko wàcc waayam. Ñu def ko aw xutba, fa wa qudwatuna al ulya, mooy suñu royukaay bi gën a kawe. Wa huwa shafiuna yowma alqiyamati wa qaiduna ila aljanna, moo ñuy ramu bu ëllëgee yowma alqiyam, wammat ñu jëmee fi nga xam ne mooy aljanna Yàlla tabaraka taala. Yàlla nañ ci ko Yàlla yombal. Kon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku yeewoo yeyoo ak màggal la, waaye fa kayfa la la koy luy tax loolu mën a, lu tax loolu mënta nekk? Waxad axraja allahu bihi naasa min zulumat ila nuur wa hadaahum ila siraat mustaqim. Nga xam ne ci moom la Yàlla jaarale nit ñi, maanaam duusi lëndëm yi nga xam ne ci lañ doon dund, ci lañ doon dund. Yonent bu demee rek, bu demee tuuti ñu daal di weddi loola, jaxase yoon wa, yàqate ko, baneen yonent ñëw am ñuy dund ca loola rek. Bu ko defee nag loolu soo naagoo rek da ngay jàpp ne yow de maanaam yaay xeet bi nga xam ne yéen a gën, même bu ngeen weddoon Yàlla sax du leen wàññi dara, te demeewul noonu. Boo jàngee tuuti taarix da nga xam ne borom subhaanahu wa taala defaloon nañu njëkk ña, waaye bari dañ ñoo xam ne nag dafa leen a jéppi, jéppite suñ borom moo fa nekk. Bu ko defee loolu lu jara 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 bàyyi xel la. Waaw, lu jara jara bàyyi xel la. Bu ko defee ñoom kon ñu xam ne kon yonent bi mooy suñu gidd, waaye itam ñu xam ne ku màggal ñu, ku yeyoo ñu di ko màggal la, maanaam di ko jox gëddam ba mat sëkk akub cëram. Rëxëral génn ni nit ñi ci dulumaat jëmee leen ci leer. Jëlee nañ ci Anas Ibnu Malik rahmatullahi alayhi mu ne anna nabi sallallahu alayhi wa sallam ata bil buraaq laylatan usriya bihi muljamman musri'an fastas'aba alayhi fa qaala lahu Jibril abi Muhammadin tafalu hadha fama rakkaba ahadun akramu ala llahi minhu qaala farfada arqan. Boroom xam-xam dañuy wax ne maanaam yonent bi alayhi salaatu salaam moo gën a yelloo màggal ci li nga xam ne mooy mbindeef yépp, waaye moom itam booy xool da nga naan moo gën a maandu ci mbindeef yi, nga xam ne julli dañ koy gëm di ko màggal di ko wekk. Waaye nag ñu xam ne tam mooy suñu royukaay bi gën a kawe, waaye safiuna mooy suñu aji ramu, wa qaidana ila janna, waaye mooy ki ñuy womat dañu aljanna. Ñu xam ne tam yonent bi alayhi salaatu salaam yeyoo na li nga xam ne mooy ak màggal moom it. Kayfa laa waxat axraja llaahu bi zulumaata ila nuur, nga xam ne borom subhaanahu wa taala ci moom la jaarale génne nit ñi cam ci ak lëndëm jëmee leen ci ak leer. Loolu tam lu ama am solo la. Kon jëlee nañ ci Anas ibn Malik mu ne anna nabi sallallahu alayhi wa sallam ata bil buraax laylatan usriya bii, mu ne yonent bi alayhi salaatu salaam dañ koy ñëwal bu indil buraax guddi ga nga xam ne moom mooy roñaane. Waaw, guddi roñaan nga dañ koo indil buraax, nga xam ne buraax nekk loo xam ne dañ ko muur daal di koy solal yére yi nga xam ne moom lañu solal fas bu war a dem, lépp mi ngi ci moom. Bu ko defee bi loolu amee, maanaam bi nga xamee ne bu kii ñëwal na ko fas wi, ñëwal na ko mu daal di ci yéeg, daal di wuy ji borom bi subhaanahu wa taala, dem tukki boo xam ne métti métti dañu di ko wax almihraaj. Bu ko defee Jibril alayhi salaatu wasalaam maanaam bu indee buraax dafa déconné woon, maanaam buraax dafa bañoon. Bi mu indee al buraax mu rafet lool, mu war koo war dem wuy ji borom subhaanahu wa taala jaar Jérusalem pour bëgg a wane màggu yonent bi alayhi salaatu salaam ni mu toll. Alburaax daal di bañ. Bi mu bañee nag, bi nga xamee ne alburaax bañ na, Jibril wan ko ne ko abi Muhammadin tafalu hada, ndax ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam ngay def lii? Ne ko fama rakkabiki ahadun akrama alallahi minu, amul kenn ku la waragun koo xam ne gën naa tedd fa moom fa Yàlla tabaraka taala. Ñoom itam ñu daal di ci kon loolu loo ciy déggee, gis nga kon tedd nga yonent bi alayhi salaatu salaam ni mu yaatoo, dem na ba yonent bi alayhi salaatu salaam bi muy waajal Seydina Jibril tontu ci li nga xam ne mooy mbiram sallallahu alayhi wa sallam, maanaam mbiram Seydina Jibril na tontu ci wane ne daal maanaam yonent bi alayhi salaatu salaam, ndax yonent bi ngay def lii? Seydina Jibril moo ñëw dugg ci mbir mi, intervention, ne ko ndax yonent bi ngay def lii? Kii day amul ku Yàlla gën a teral ci moom. Ba loolu amee nag, mu daal di nangu nag def istislaam. Yonent bi alayhi salaatu daal cee war ñu yéeg jëm asamaan. Kooku day mooy rajulun waaxidun fi muqaabil jamii rijal, mooy benn waay bu jàkkaarloo mbooleem góor ñi, muy sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, moom mi nga xam ne suñ borom subhanahu wa taala yonent bi la def mu nekk benn waay boo xam ne moo jàkkaarloog mbooleem guy góor, moom moo leen boole wat. Waaw, ki nga xam ne nag àttan na ci ndimbalul Yàlla aku dëggam ak ci dogoom, bu ko defee mu taxaw ci mboolem nit ñi, mooy waajoo xam ne jàkkaarloo naag mboolem góor ñi, àttan na ndimbalal Yàlla, waaye dëggu na, am na dogu, sellal na ba taxaw ci kanam mboolem jamial, an yaqifa amaama jamia, mu taxaw ci kanam nit ñépp, lii du hidda at baatil wa yusir xaq, ngir mu neenal caaxaan, yëkkati dëgg. Xatta laa yakuna alxaq bi kalimaati wala karihal mujrimuun, xatta yakuna allahu alxaq bi kalimaati wala karihal mujrimuun. Ba nga xamee ba Yàlla tabaraka wa taala di atte mbiram ak ay baatam te mooy alxuraan, walaw karihal kaafirun, donte yéefar yi bañ nañ ko. Kon mbokk yi, loolu lu mat a xam la. Yonent bi alayhi salaatu salaam, méthode bi nga xam ne moom la doon doxalee, moom la doon doxee ci digganteem ak boroomam, ak na mu doon profité yaraale ñi nga xam ne ñooy taalibe yi yu ñu demee. Loolu lu mat a xam la. Yonent bi alayhi salaatu salaam aw doxalinam, rawatina digganteem ak ñi nga xam ne ñooy taalibe yi nga xam ne ñoo ko waroon. Laaj na yonent bi alayhi salaatu salaam nit xam aw doxalinam ci wàllu woowu, xam position am ne moom musta sensé, loolu rek la mos a wax. Waaw, borom bi subhaanahu wa taala ne kii dey maa ko defal wa rafaxnaa laka dikrak, maa defal aw turam mu yëkkati ko fépp. Booy julli sax da nga tuddaale tur yonent bi alayhi salaatu salaam, booy taaye sax da nga indaale aw turam. Loolu nag lu mat a mat a mat a ràññee la, lu mat a xam la. Kon moo tax borom bi subhaanahu wa taala ne ko wa innaka la ala xuluqin azim, yow de ku kawe ay jikko ngay, ku koy tedd nga. Bu ko defee nag, su fekkee yonent bi alayhi salaatu salaam ci boppam xéewal la, Yàlla xéewalee ñu ko, kon boobaa day xariyun bina, maanaam lu war la ci ñun. Xaysima natadakkaru an ni'ma naskuruhu fil mun'im wa naskuruhu alayha. Maanaam yonent bi alayhi salaam su fekkee dafa nekk xéewal, nee na lu jaadu la kon ci ñun ñii. Bu ko defee jaadu la ci ñun bu signalé ak yonentam rek ñu gaaw ànd ak moom, ñu gaaw ànd ak moom, bokk ci ña koy jàppale. Maanaam yonent bu signalé, ñun toog waruñu ci, waaye li ñu war a def mooy ànd ak moom ci taxawaay beeg ci lépp. Kon borom bi subhaanahu wa taala nee na am ngeen ci yonent bi alayhi salaatu salaam uswatun hasana, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Am ngeen ci xéewal, maanaam laqad kaana lakum fi rasulillahi, am ngeen ci yonent bi alayhi salaatu salaam royuwaay bu rafet. Waaw, képp koo xam ne nar ngaa roy, jàppal ne kon am ngeen ci yonent bi alayhi salaatu salaam royuwaay, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, royukaay bu rafet. Waaye liman kaana yarjullaaha wal yawmal aaxir, ku yaakaar àllaaxira, àdduna ak àllaaxira. Kon yonent bi alayhi salaatu salaam, fa ma a'zama haadihi ni'ma wa ma a'zamaka ya rasulullah, amul lu gën a màgg gii di xéewal ci yonent bi alayhi salaatu salaam, waaye amul ku la gën a màgg yaa rasulullah, yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee loolu lu mat a xam la. Amul lu gën a màgg gi xéewal, waaye amul lu la gën a màgg yow yonent bi alayhi salaatu salaam. Yàlla may na la subhaanahu wa taala min kamalaati dunya wal axira, matuk àddina, mat yi mat ci àddina ak àllaaxira. May na la sharaf, may na la nasab, wa kamaalul xulq ak mi nga xam ne mooy matu bind, wa jamaalu suura ak matu melo, wa quwatul aqli ak kattanu xel. Suñ borom subhaanahu wa taala def na ko ko, jox na ko àddina, jox na ko saraf ci àddina, jox ko kamaal xuluq, kon jox ko aw melokaan wu rafet, Ak kàttanu xel ak wéru yaram, fasaatul lisaan mooy làmmiñ wu leer, wa quwatul xawaas ak kàttanu cër yi nga xam ne ñoom lañ mënta daj, wal ahdaaw wal axlaaq al aliya, ak li nga xam ne mooy ay cër, jikko ju rafet, aadaabu sariya, yooyu yépp. Kon wax dëgg Yàlla, kon téere bi am na solo. Loolu nga xam ne moom lay jàngale yépp ne moo ne ci yonent bi alayhi salaatu salaam ci ay jikkoom. Yàlla jox na ko tedd ngay àddina, jox ko askan, jox ko jikko, jox ko melokaan wu rafet, jox ko xel mu wér, jox ko wérug dégg, jox ko fasaat lisaan, leeru làmmiñ, ak kàttanuk xawaas, juróom cinq sens yi ñu yëgee seen kàttan, Yàlla jox na ko. Borom bi tabaaraka wa taala jox na ko loolu. Kon jox na ko wérug yaram tam, fasaaxat lisaan mooy làmmiñ wu leer, macha Allah, wa quwatul xawaas xawaais, ak kàttanu li nga xam ne mooy yëg-yëg. Wa fasaxatu lisaan, suñ borom may na ko, may ko kàttanu yëg li mu war a yëg yépp, borom subhaanahu wa taala defal na ko ko. May ko kàttanu ay cër, may ko kàttanu tifl, kàttanu tifl may na ko ko, maanaam kàttanu gone daal. Waaw. Al aada wal axlaaq al aliya wal adab al sharia. Borom bi subhaanahu wa taala defal na ko jikko ju kawe, defal na ko teggini shariat islamiya yoo xam ne ci diine ak xam-xam ak lewet ak muñ ak dudd, ak sajaa ak njàmbaar, wal xayaa wa tawaadu toroxlu, wal afwa jéggale, wal afwata, wal afwa jéggal wala jéllale, wal afwatu ak jéggal, wa joodu tabe, wa sujaa ak tabe, xayaa ak kersa. Maanaam borom subhaanahu wa taala defal na ko jikko ju rafet, melo wu rafet, kattanu xel, yaram wu wér, làmmiñ wu leer, kattanu yëg-yëg, ak ay cër yu mat sëkk, ak jikko yoo xam ne yu kawe la, ak teggini sariya ci diine, xam-xam, lewet, mën a muñ, dëddu àdduna, sant Yàlla tabaaraka wa taala, al adl, li nga xam ne mooy ak maandu. Bu ko defee loolu lépp gis nga ni suñ borom subhaanahu wa taala defal na ko ko. Kon fa tawaaduu wal afu wal iffata wal juudu wa saqa wal xayaa wal murua wa sakina wa tawaddudu wal wiqaar wal hayba wa rahma wa husnul maasir maa laa yastati wasfu asru fama ahsamaka ya Rasulullah subhanahu wa taala id yaqul fi sha'nika wa wasfika wa innaka la ala xuluqin azim. Bu ko defee boo xoolee borom subhanahu wa taala bi mu ko joxee loolu mooy li ñu waxoon léegi, al axlaaq al aliya, di jikko ju kawe, teggini sariya, diine, xam-xam, lewet, muñ, dëddu àddina, sant, maandu, toroxlu, al afwa, jéggale wala baale, wala ifata ak fegu, joodu ak tabu, sujaaxe, waaw, mu ngoog, njàmbaar, kersa, mbañam rus. Mbañam rus mooy nit koo xam ne ci pénc mi am na loo xam ne da nga naan rus naa ko ndax Yàlla tabaaraka taala moo ci jiitu, waaye la ci ëpp mooy ngir sax nit ñi, wala daal am na comportement yoo xam ne rus nga ko ndax nit ñi wala say doom. Loolu la ñuy wax mbañum rus, nga xam ne lu bari da nga koy rus ngir loo mel noonu. Loolu am solo da ko amoon. Almura, sakina ak dal, wa tawaadudu ak li nga xam ne mooy soppante, wala waqaar, fegu wala fegan, wala wegante, xëyba ak wegeel, ay xëyba ak cofeel ak yërmande, wa husnul maashir ak dund bu jekk ci wàllu husnul maashira, dund bu jekk, rawatina néegu sëy mel na war a mel. Waaw, Yàlla may na ko sakina ak dal, ak tawaddudu soppante, wal wiqaar wal xëyba, wegante ak xëyba ak yërmande, Bu ko defee dal gi, soppante gi ak wegeel gi ne ci moom, xëyba bi, personnalité bi, yërmande ak rafetut aw dundin ak kum ko mën a séqal, soxna la kum mën a doon ak kum ko mën a séqal, husnul maasir maa laa yastati wasfuhu wa asru, loo xam ne mëneesu koo misaal wala ñu di ko takk, mënta nekk ci ay jikkoom ak i melokaan. Kon fa maa azamaka ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, amul ku la gën a màgg sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, bu ko defee amul ku gën a màgg yonent bi alayhi salaam, waaye amul ku gën a dëggal ay waxam subhanahu wa taala. Loolu it mat naa xam. Bu ko defee suñ borom subhanahu wa taala day waxam ja dëgg woon na bam ne yonent bi la wa innaka la ala xuluqin azim, yow ay jikko yu rafet da nga koo romb dem toog ci kaw, mboolem fu jikko yu rafet nekk yaa ko ndarkee ba noppi yaa ci toog. Wa inna laaha, mboolem jikko yu rafet yaa ca toog yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee ci liñ doon wax naan ne mënuñoo misaal melo wi ko Yàlla jox, kon yonent bi alayhi salaam amul lu ko gën a màgg, ndax suñ borom dafa wax ci mbiram ne ko innaka la ala xuluqin azim. Bu ko defee lii ci ay mbiram tuuti la rek la bokk, nga xam ne ak sujaam ak njàmbaareem ak goo xam ne ak wegeel la gu nekkoon ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Waaye loolu ku sori ak ku jege ñëpp xam nañ loolu ci yonent bi alayhi salaatu salaam, ci jikko yi ko Yàlla may tabaaraka taala. Te bi'satuhu gi, maanaam yónni gi ko Yàlla yónni, lu amal njariñ jullit yi la. Waaw, suñ boroom yónni gi mu yónni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, loolu ak cant la guñ ci war a defal suñ boroom subhanahu wa taala. Nicmata la al kubra wa nicmatul usma allati amtanna biha wa an'am laysa ala al muminin fa asb. Maanaam li mu nekk xéewal tax na borom subhanahu wa taala, maanaam bu doonoon nit da nga naan ah Yàlla day wane ne man manam, wane na lu baaxam, wane na lim defal li nga xam ne mooy jullit yi luñ mënul seen bopp la leen defal, mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te waxoon naa ko ci tàmbali bi ko, mooy la ca njëkk mooy yónni na yónnent bu tedd bi borom maqaamal mahmud ak daraja ji kawe ji, mu bàyyi ko ci borom subhanahu wa taala, di zaahibul xuluqul azim, di borom jikko ju màgg màgg màgg. Waaw, wa diinul qawiim, maanaam ak diine ji nga xam ne mooy diine ju jub ji. Waaye nag alxaatim le bi jamiil adyaan, moo mottali mboolem diine yi ko jiitu woon. Wal muhaymin ala jamii risalaat, mboolem risaala bu Yàlla mosa yónni bii moo tegu ca kaw, muy alquraanu karim. Ah, bu ko defee li yuxrijahum min adulumat ila nuur wa yanqulu min addalal ila alhuda wa yuxawiluhum min alkufri wa shirk ila iman wa yunqisuhum min annaar wa yudxiluhum ila aljanna. Bu ko defee li tax borom bi subhanahu wa taala kon yónni ko muhaymana risaala yi teewoon yépp, alxuraan mëdd na leen. Lu tax lool? Li yuxrijahum min adulumat ila nuur, ngir mu génne leen ci lëndëm jëmee leen ci leer, waaye mu toxal leen jëlee leen ci ak réer jëmee leen ci ak gindiko, waaye mu wëlbati leen ngeen bàyyi ko ci yéefar ak bokkaale jëm ci li nga xam ne mooy al imaan, waaye mu xettali leen tam mina naari ci sawara, wa yudxiluhum ila aljanna, mu tàbbal leen fi nga xam ne mooy aljanna. Bu ko defee bima arsalahu llahu bi ilay min alhuda wa din xaq fastaxaqa hadha alfadlu wa tilka nicma an yaskuraha allahu fi kitaabihi mutamattinan ala almuminina biha yatluha ila yawm alqiyamati. Bu ko defee yonent bi alayhi salaatu wasalaam bokk na ci li ko Yàlla yonent tabaraka wa taala ci njub gi ak diine yi dëgg. Bu ko defee ngëneel lu màgg lii kat da koo yelloo moom sallallahu alayhi wa sallam, waaye liñ war a tudd la ci téere bi Yàlla bi tabaraka wa taala bi nga xam ne du jeex, ak li nga xam ne moom la daan jàngal nit ñi leen ko àndan, te moom la aaya ba rek yatlu alayhim ayaati wa yuzakkihim, maanaam di jàng aaya yi surtout jumaa ni mu xaw a fasanti ko. Bu ko defee di jàng aayaat yi kon maanaam yi nga xam ne ñooy niru yu tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon daal ngëneel ci boppam ñeel na ko moom. Loolu ngëneel nag dafa jaadu ñu di ko tudd di ko fàttali sallallahu alayhi wa sallam. Kon xéewal gi gën a mag mooy lim ñu ko jox te amul benn lum jàkkaarloon. Bu ko defee ci xéewal yi wala aaya ju tedd ji dana feeñal xéewal gu mag goo xam ne sallallahu alayhi wa sallam suñ boroom def na ko ci bi'sa bi. Waaw, te moom kat Ci yonent gi la ko Yàlla def tabaaraka wa taala, mu bokk ci ñi nga xam ne mën nañoo seere lool. Waaw, kon aaya ji ci liy tegtal li Yàlla jox yonent bi alayhi salaatu salaam ci daraja ak màggaay ak dayoo ak njëriñ loo xam ne dana jeexit ci jullit yépp. Kon aaya jooju da koy tegtale di ko jàngale, mooy laqad manna Allahu alal mu'minin. Kon borom bi subhaanahu wa taala xam nga ne moo gën a xam mbindeef yi, waaye yonent bi alayhi salaatu salaam jàppal ne moom la def mu gën a xam li nga xam ne mooy mbindeef yi, waaye moo leen gën a mat, ëpp leen li nga xam ne mooy ngëneel, gën leen a dëgër ci Yàlla tabaaraka wa taala, mu di wasila. Waaw, musuñoo jox benn jaam li nga xam ne jox nañ ko ko. Wa lihaada xutimat bi annubuwaat wa risalaat. Loolu moo tax ñu nomot li ci moom annubuwaat yi ak risalaat yi, ndax ñoom moom amul kenn ku mosa yónnent buñ mosa yónni, wala bokk yónnent buñ mosa yónni boole na mbooleem risaala yi nga xam ne ñoom la yoroon. Bu ko defee moom mu daal di koy mëdd, maanaam moom mëdd na mbooleem risaala ku ñu mos a yónni, xëy mën na ko ba mëdd ko. Loolu lu mat a xam la. Waaw, bu ko defee loolu nag mu nekk teraanga joo xam ne suñu borom subhaanahu wa taala moo ko def, mu daal di xëy mën a mbooleem risaala yi nga xam ne ñoo daan ñëw. Bu ko defee sallallahu alayhi wa sallam yónni ku ko Yàlla yónni ila jamii al alamina li annahu mabxasu ila kulli alam, mboolem ci mbindeef yi la ko Yàlla yónni tabaraka wa taala, ndax borom baag naan wa ma arsalnaak illa rahmatan alamin, yónniw ma la loolu nga nekk yërmande ci mboolem mbindeef yi, yónni yërmande laa la yónni nga nekk ci mboolem mbindeef yi. Bu ko defee kenn munta jariñu nag ci xéewal gii lu dul kon nga jaaree ko ci lislaam. Waaw, xéewal gi moom lislaam rek nga mën a jaar mu jariñ la, waaye boo jaaree furul lislaam boo ñëwee doo jariñu. Lu mat a xam la. Bu ko defee téere boobu borom bi nee na ko ci wa ma arsalnaak illa kaafatan linnaas, yónniwu ma la lu dul ci mboolem nit ñi. Wa ma arsalnaak illa kaafatan linnaas mooy bàyyiwuma benn gox, damaa jëlale nag koo dëkkal ak wala dëkkandoog naam de, yooyu moo taxul ñuy wax, ndax yooyu ku ne xam na ne yonent bi alayhi salaatu salaam Jibril daf ci daan dénk yonent bi ci wàllu tabe ci dëkkandoo yi, ba mu defee ne bu faatoo sax dëkkandoo da koy doon ngir xër gu mu xëreen ci moom. Bu ko defee kon ngir jariñu ci li nga xam ne ñoom la Yàlla yónni, maanaam yónnent gi Yàlla yónni te jaarale ko ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, loolu lu mat a xam la. Li tax Yàlla yónni ko ci loolu, nan lañ ciy jariñoo, ndax kat moom ak rafetal la gu bàyyi ko ci suñ borom subhanahu wa taala jëm ci mbindeef yi. Ba nga xamee nag kon jariñoo gi noonu la demee, kon ñu war a xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam jëriñ gi ñu ko war a jariñoo ëmb na ay mbir yu baree bare bare. Bokk na ci ñoo njariñ yi mooy almanafi alxaasila min asli albi'sa wa thani almanafi xaasila bi sababi ma fi min alxisaal allati ma kaanat mawjudan fi xayri. Maanaam bokk na ci xéewal yi nga xam ne noonu la ko Yàlla def xéewal, mooy njariñ loo xam ne luñ mën a jot la, njariñ loo xam ne luñ mën a jot la, ak njariñ loo xam ne ci sababam ci lañ amee jikko yi nga xam ne mooy jikko yu rafet. Waaw, Yàlla mën nañoo jëriñ kon ci yonent bi alayhi salaatu salaam ci boppam, moom ci boppam, waaye ak ñeneen ñoo xam ne sax bokkuñ ci moom, wala boog ci ay jullit lañ, maanaam ñépp la Yàlla di jëriñ ci mbaaxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag ñaar lay jëriñoo: njëriñ loo xam ne dañ koy am ci cosaan ak yónni gi, ba ca des njëriñ loo xam ne dañ koy am ci sababu jikko yu rafet yi nga xam ne nekk na ci moom, doo ko fekk ci keneen ku dul moom. Li nga xam ne mooy njëriñal aslul bisra, cosaanu risaala gi, mooy borom subhanahu wa taala moo wax ne rusulan mubashirin wa mundirin li ala yakuna linnaasi ala laa xujjatan ba'da rusul. Dama leen a yónni ñoom yónnent yooyu, rusulan, maanaam yónnent yooyu dama leen a yónni ñuy ay yónnent, waaye ñu mubashirin wa mundirin, ñuy bégle di xuppe. Waaw, bu ko defee ngir mu bañ a nekk ci nit ñi bu ëllëgee ñu am aw lay ci kaw Yàlla. Kon nit ñi bu ëllëgee duñ am Yàlla ci kanam nit ñi, maanaam nit ñi duñ am aw lay ci kanam Yàlla tabaraka wa taala, ndax nim ni loolu maa ko def ngir yónni yónnent yi, bu ko defee ëllëg kenn du mën a lay. Ci aaya ja sax ci topp in am na fu mu ko xoo xam ne moom indi na ko fa. Bu ko defee nag loolu lu mat a xam la. Bu ko defee itam Nit ñi mbindee fi ci boppam dañ leen a tabaxee ak tayal akuk sàggante. Waaw, moom nag mu doon koo xam ne ci ñi leen di dindi la bokk. Waaw, nit ñi lu ëpp ci nit ñi dañ leen bindee tayal ak sàggan, moom mu ñëw bokk ci ñi nga xam ne ñoo war a dindi loolu, wala bokk mu doon ku mujj koo xam ne day dindi loolu ci nit ñi. Waaw, day dindi loolu ci nit ñi, wala bokk mu wàññi ko baax a baax a baax a baax. Bu ko defee yonent bi alayhi salaatu salaam kon noonu la njariñal kese la. Moo tax suñ borom ne ko laqad manna Allaahu alayhim iz ba'asa fiihim rasuulan min anfusihim. Gis nga, min anfusihim, loolu lu mat a xam la. Bu ko defee yonent bi alayhi salaatu salaam ci ay meloom yoo xam ne alxuraanu karim tudd na ko, ay melo la yoo xam ne lam tudd bariwut, waaye lam bàyyi sax te tudd ko moo gën a bëreeti. Waaye dara doy rek ñaar ci Alxuraan ñu ne la wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, bindu ma nitu jinne lu ñu jaam ma. Waaye loolu lu ci am solo ci message bi yonent bi alayhi salaatu salaam di indi mooy wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Bu ko defee ñu xam ne kon première njariñ ci li Yàlla indi ko, njariñ li mooy ñu di ko jariñoo. Waaye ñu xam bokk na ci xéewal yi mooy li Yàlla bind yonent bi alayhi salaam mu bokk ci ñun. Indiwut keneen ku dul doomu aadama, indiwut malaayika, indiwut keneen, waaye ab nit la indi koo xam ne comme ni doomu aadama mel. Moo tax mu ne min anfusihim, koo xam ne ci ñun la nekk, sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ginnaaw loolu bi mu bokkee ci ñun it, wan askan la yor? Mu yor nasabu sariif boo xam ne nasab bu tedd la ci arab, mooy Xurays, nasab bu tedd tedd tedd. Nekkoon it ku wóor a wóor sallallahu alayhi wa sallam laata ñu koy yónni ci kenn wala fenn. Nga xam ne moom nekk gi Yonent bi alayhi salaatu salaam nekk arab bokk na ci li sabab ñoom ñëpp ñu daal di jeng jëm ci moom, ñu jeng jëm ci moom, ndax wax la muy wax moom la ñuy wax. Moo tax daawa ba gaaw lool ci arab yi, gaaw yaatu jot li fu baree baree bari. Nga xam ne ñoom ñu ci bari ñoom jël nañ risaala boobu ŋàbb ko tasaare ko ngir ñëpp mën koo jëriñoo sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee kon mbokk yi ñu xam ne kon Yonent bi alayhi salaatu salaam xéewalu kese la, noonu la ko Yàlla def. Yàlla moo ko def mu nekk xéewal ci banil basar ci anam gu nekk. Nga xam ne fu nekk mën nañ ko faa jariñoo, mooy ci am xelam ak niveau intellectuel am ak ni mu mënoon a laamisoo ba régler yu baree bari bari, comme ni mu defoon sulxul Xudaybiya, ni mu defoon ba régler lu baree bari bari ba lislaam tax tey mu yaatu lool lool lool. Ak ni mu nekkee woon siddiqul xadis, ku dëgg woon ci xadis la, waaye nekk koo xam ne day joxe amaana confiance, nekkoon koo xam day def silatu rahim, day jokk bokk, nekkoon koo xam day def xusnul jiwaar, rafetal dëkkandoo, waaye koo xam ne day fegu ci lu araam, nekkoon koo xam ne du daawul maanaam te wàllu deret ku ko sàmmoon la, sàmm deret yi nga xam ne ñu mooy jullit yi ñu bañ di rayante seen biir. Waaye mu tere ñu nag, maanaam Yonent bi alayhi salaam dafa fegu woon ci yu araam yi, waaye fegu ci lekk xeetu médd wala xeetu deret wala yu mel noonu. Ba noppi mu tere jullit yi lépp luy xeetu mbirum fawaayis, ñaawteef, ak xawla zuur, waxi dóor, ak lumal yatiim, lekk alal jirim, xalf xasful muxsana, xas as gor ab jullit boo xam ne xamaloo ko dara nga xas ko jiñ ko njaalo. Waaye mu digal ñu te an na'budallah wahdahu, ñu jaamu Yàlla moom dong, wala nusiku bi shay'an, te duñ ko bokkaale. Mu diglu ñu bi salaati wa sakaat wa siyaam, ak julli li nga xam ne mooy koor, mooy la ci aju. Kon gis nga Yonent bi alayhi salaatu salaam, gis nga loolu Jaafar moo ko taggee woon ca ba mu jàkkaarloo ak Najaas yi di wax ne Yonent bi alayhi salaatu salaam day boo ma doon laaj lu mu indi dama naan la lii la indi ci sëri ca, mooy jikko yu rafet, fekkoon ñu ñaawle ko mu rafetal ko. Waaw, fekkoon ñu ñaawle ko mu rafetal ko, moom la ko Yàlla jox. Borom bi subhaanahu wa taala doon koo xam ne ku fonk Yonent bi alayhi salaatu salaam la, ba nga xam ne giñ na sax ci ak dundam. Ba Ibnu Abbas ne Yàlla day amul kenn ku mos a giñ ci ak dundam ku dul Yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, daal ne amul ku gënal Yàlla. Kon ñaari aay yi nga xam ne mooy defar àddina ak àllaaxira bàyyi nañu moo ñu indil wa anshaakum min al ardi wastamarakum fiha, maa leen bind, maa leen indi ci suuf, bind ci suuf, ngeen investir suuf, ngeen mën a defar suuf, defar ko mu rafet. Waaye it maa leen bàyyi fii, bu ko defee ngeen mën a, maa leen bind ci suuf, ngeen mën a defar suuf, man koo defar Bu ko defee waaye maa leen bind it ngeen man koo jaamu. Kon mbokk yi, xam naa ne mën nañoo taxaw foofu incha Allah. Bu ko defee tey waxtu yaatoowul noonu, waaye liñ ci am ñu doyloo ko. Yàlla nañu Yàlla jariñ ci Yonent bi alayhi salaatu salaam. Kooku day moo ne woon xayaati xayrun lakum wa mamaati xayr, sama dund gi moo gën ci yéen, sama dee moo gën ci yéen, sallallahu alayhi wa sallam. Moo ne woon maa bayna bayti wa minbari rawlun min riyaadil janna, sallallahu alayhi wa sallam. Sama diggante sama néeg bi ak sama jàkk ji ci jardin aljanna yi la bokk, sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu doon tudd moom làmbaay ñaaw. Yàlla na Yàlla taas ci barke bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye Yàlla nañu Yàlla déggloo diineem ji te nangu koo topp, waaye ñu di ko gën di sopp, sallallahu alayhi wa sallam. Wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara wa mislu qattu lan yura walan yura fi siyami. Loolu la ko Sëriñ Tuubaa waxoon, radiallahu tabaraka wa taala anhu. Kon ñoo ngi wàcce foofu kàddu yi di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dumtum fi rihaayatillahi wa manni.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.